Li gën ci Sénégal mooy Ousmane Sonko wéy di des ak Diomaye, Diomaye wéy di des ak Ousmane Sonko. Loolu mooy liy tax Sénégal mën a naat, Sénégal mën a jëm ci kanam. Dëgg la nag, bari nañu arrangé wul, arrangé wul Macky Sall bi fi jógee ak gàngooram, arrangé wu leen. Parce que ni ma ko waxoon sànq bi may commencé, bari na tey ñuy bëgg a dugg ci biir gouvernement bi, Ousmane Sonko bii fi nekk lañ ñemewul, moo tax dugguñu, moo tax mënuñoo dugg. Parce que gouvernement boo xam ne amul sàcc, daanaka yow coono yi moo ëpp sax njariñ li. Kooku jàpp naa ne da ngay préféré, da ngay jéem a préféré pour nan nga mën a fexee ba Ousmane Sonko mi jóge fi mu nekk, pour bukki bu jug mën a ñëw raaxaloo ci biir bëy yi. Sénégal di wéy di torox, Sénégal di wéy di ndóol, Sénégal di wéy di des ginnaaw, Sénégal di wéy di nekk loolu ñuy wax golo di bay baabu di dundee, loolu ñuy wax rango ñi baadoo la di wéy di siim cerey buur. Ousmane Sonko moo tee lii am. Léegi nag Diomaye nee na Ousmane Sonko xool naa ba xool, waaye gis naa ne kulunaa yi am nañ part ci réew mi. Donte politique laay def, man damay politique, parce que Diomaye day politique actuellement, damay politique. Kulunaa yii li tax ma ne am nañu part ci biir réew mi mooy Diomaye président bii ka fa nekk muy madame Aïda Mbodj, gis naa ne jub jubal jubanti bi mu teg dafa tar ba ëpp, te jub jubal jubanti bi man arrangé tuma. Li ma arrangé mooy nañ ko yolomal, mbaam àll yeeg bukki yeeg ku bëgg a dugg ñëwal dugg Diomaye président. Te man gëm naa ne loolu li koy firndeel mooy nit ki nan la ñuy xoolee ci moom ay loxo yu ñàkk a set, ba gis ne kii ay loxoom setul, nga dénoncé ko këyit teg ko sur la table de président de la République, mu xool këyit ba gis ne kat effectivement li nga wax ni lu am la, mu jël la di la jox yeneen nomination, mu jël la di la teg ci bopp ab coalition boo xam ne ni ñu ay nit yu propre ñoo fa ne, ay loxo yu set ñoo fa ne, nga bëgg leen a jiite te yow say loxo setul. Fa la réeroo gi tàmbalee. Deuxièmement, kii nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf, wax naa ko la fois dernière, koo xam ne ñàkk def lu transparence lu leer moo tax Ousmane Sonko dénoncé ko encore une fois, yoo xam ne ni tey buñ ci ubbee l'enquête moom ci boppam mën naa dem kaso, ñu war koo jëlee fa mu nekk dax ko définitivement, ñu jël ko ne ko dañ lay toxal ci beneen ministère. Kon déjà réeroo commencé na am. Ousmane Sonko dem na ba wax ne man maa wax Diomaye ne ko ñii amatuñu place ci ñun, amuñu place ci ñun. Au lieu que mu jëlee responsabilité am dàq leen, mais defu ko, dafa def li nga xam ne maanaam moom lu moom mooy li mu bëgg. Kon mbir yi dafa nekk loo xam ne ni man jàpp naa ne mi ngi bëgg a sérieux, mbir yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo, mbir yi mi ngi bëgg a doy waar. Waaw, Diomaye nag man jàpp naa ne lii muy def nii bu xamoon fa muy mujj du ko def. Lii muy def nii bu xamoon après yan résultat la ci am du ko def, ndax mënut a Muusa ka maccat mbaa mu Muusa ka waane ba am ci ay résultats yu positif, munul ne résultat yu négatif kese la ci am. Parce que tey jii nii bu Yàlla dogaloon tey séparation bi am ak ku ci mën a jàpp ba mu am, Diomaye benn pexe lay amaat mooy non li may wax mooy tey fi ni nii coalition bi nga xam ne taxaw na ci njiital Mimi Touré muy Diomaye président, bu ñu defee essayage xool élection locale yii ñu jëm, parce que Ousmane Sonko wax na ko, nee na élection locale yi Sénégal yi dem leen ngeen bindu ji préparé ko. Ousmane Sonko xam ne fa gaa yi jëm bu yàgg mu kar leen fa. Ousmane Sonko bu naan dem leen bindu ji, li muy préparé mooy li gaa yi préparé. Gaa yi ñoom ñi ngi espérer élection locale ñëw, Diomaye président gagné, jox maire yi Diomaye, daal di boycotté Pastef. Moo tax Ousmane Sonko di sensibiliser ndaw ñu ne leen dem leen ngeen bindu ji pour ñu waajal élection locale yi, dañuy gagné 90%. Parce que loolu la Diomaye président bëgg, moo tax Diomaye teg fa Mimi Touré pour mu dajaleel ko mbooloo. Moom mbooloo mi nu mu mel baax na. Liñ naan Mimi Touré dafa nekk yor radub gumba. Xam ngeen radub gumba? Radub gumba mooy da ngay sànni rek ñoddi, lu ñëw baax na, sànni rek ñoddi, seetlu woo seetoo xooloo ndax kii set na wala seetul, sa yoon newu ci, yow gañeel rek. Macky Sall nag noonu la nekkee woon. Loolu moom ku ne xam na ne tànk Macky Sall ci la jaar. Yow set nga wala setoo, sàcc nga wala sàccoo, jub nga wala juboo, yoonu coalition Diomaye président jamono bi nekkatu ci. Parce que nag Olof Njaay day wax ne kuy jooy mënta nax kuy jooy. Mimi Touré mënta jooy ba noppi di nax kuy jooy, mënta ne. Yow mënoo jubadi ba noppi bëgg a jiite ñu jub, mënul ne, c'est impossible, mënul ne, mënul nekk. Léegi nag bu defee essayage boobu noonu élection locale yi, Yàlla def mu am résultat bu négatif, maanaam Ousmane Sonko duma leen duma yu méttee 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 méttee. Su boobaa Diomaye benn pexe lay am, benn pexe, soit mu jéem a dàq Ousmane Sonko définitivement ba mu séparé wu moom di ko jéem a fexeel.
Loolu moo ci am de, di ko jéem a fexeel pour nu mu bañ a bokkee ci élection yi. Te loolu jàpp naa ne comme que Macky Sall moo ko échoué, du moom moo koy moom maanaam moom moo koy def, du moom moo koy def. Même tey jii nag, su fekkee ne Yàlla dogal la ñu dem élection locale, ñoom ñu xaw a am tuuti sax lu kii nii, Diomaye mën naa foncer pour préparer élection présidentielle 2029 pour soi-disant coalition Diomaye président bii daal di koy porter pour mu gagner pour deuxième mandat. Parce que Diomaye wax ji mooy li Sénégalais yi gis ak seen i gët, mooy li muy préparer mooy pour mën a am beneen deuxième mandat. Te xam na ne bu àndee ak Ousmane Sonko, amaana 2029 Ousmane Sonko day ñëw, moom mu àndu. Gars yi gëmloo ko ne à travers coalition bi, boo ko jëmmalee, respecté ko, def ci doole, Yàlla mën naa dogal 2029 bu la Ousmane Sonko bëggee teggi, nga samp sa ndënd, parce que am nga ci droit, ñu falaat la, mu jeex tàkk. Lii lañ ko gëmloo, ànd kook ñi nga xam ne ay puissance internationale lañ, parce que ñooñu, wax naa leen ko léegi, Ousmane Sonko daf leen di déranger ñoom itam. Parce que nag ku fi ñëw indi fi say négociation ci ay yenn contrat yi, Ousmane Sonko day xool li nga xam ne mooy intérêt Sénégal, mu jiital ko. Du topp benn yoon bëgg-bëggu yow li nga xam ne yaa ñëw ne maanaam da ngaa bëgg a taxawal dara. Parce que Macky Sall, li tax mu neexoo woon nag tubaab yi mooy Macky Sall pare woon na pour jaay lépp lu mu am tubaab yi. Lii moo ko waral. Ousmane Sonko nag, li muy jiital, li muy préserver mooy intérêt Sénégal. Loolu moo ko ñor, ci loolu lay xëy di ci gont. Te tubaab yi, ku mel noonu arrangé wu leen cim réew. Tubaab yi, ki ñu gën a bañ mooy africain boo xam ne bañkan nga, africain boo xam ne da ngay jiital say intérêt réew, duñ man ci yow ñaari salaamaaleykum. Te gis nañ ne Diomaye, jàpp nañ ne kuñ mën a manipuler la, te Ousmane Sonko amaan ak nit mënu koo manipuler, nit mënu koo manipuler. Léegi nag Diomaye, bis bu Yàlla dogalee loolu am, day ji jàll étape 2. Étape 2 bi mooy lan? Bu ko Ousmane Sonko gagné ci élection locale yi, étape 2 bi mooy lan? Muy jéem a nekk ci ay pexe nag pour gàllankoor Ousmane Sonko. Te loolu jàpp naa ne Diomaye de, ak fu mu mën a àgg ci mbon ak soppeeku, tollu Macky Sall ci waq. Te su boobaa nag askan wi ñooy intervenir, ñooy jugaatal seen bopp. Te jàpp naa ne li fi xewoon 2021 ba 2023, billaahi wallaahi watallaahi, bu delloo amaat te Diomaye Faye mi bëgg leen koo teg, su boobaa da ngeen gis Sénégal loo xam ne nii maara day taal yi. Kon lii nii, ñi ci war a dox nañ ci dox, ñi ci war a wax wax ci ngir mu bañ a am. Politique jërul yenn yi, nguur jërul yenn yi. Kenn ku nekk jàpp naa bu dee li ngay wax dëgg la ci yow, lépp pour intérêt Sénégal la, lépp pour intérêt Sénégal la. Diomaye dafa am yéene pour fal Ousmane Sonko. Dane bi muy fal Diomaye, dana leen: man de jàpp naa li may jub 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 jub, Diomaye mii moom a gën a jub. Def ko homme de confiance am, fal ko. Tey Diomaye, ñi ko doon ree ak di ko xas, di ko moquer, di ko kaañoo, tey ñooñu ñoo ne ci ginnaawam di ko encourager ak di ko bégee. Ndax lan? Bunt bii mu tijji muy buntu wor. Olof Njaay nag day wax ne sa noonu démb bu la bëggee tey, xamal ne wàcc nga yoon, xamal ne wàcc nga yoon. Ki la bañoon démb di def lu nekk pour yow nga dee ci kaso bi, pour yow doo nekk, doo tekki dara ci àdduna, bu demee tey ba di la tàccu, di la bégee, di la encourager, war ngaa xam ne yow yoon wa nga nekkoon wàcc nga ko. Waaw, te gis nga lii may wax nii muy élection locale yi, bis buñ ko ñàkkee ñoom Diomaye président, su boobaa Diomaye moom dina xam ne ah, man kat ndekete coalition bii ma àndaloon du ñu dara, tekkiwuñu dara. Ousmane Sonko fi ne. Olof Njaay day wax ne xoddi ko bala ngaa lakkale, xamal bu baax a baax bala ngaa àgg ci mbir ya. Te mbir yi soreetul. Élection locale dans un an, bu ñu demee fii ak un an at dañ ciy dem. Un an moom bariwul ku ci Yàlla yóbbu. Buñ ci demee nag, Ousmane Sonko préparé na ko, ñoom it Diomaye tam mi ngi koy préparé, ndax préparé koo tax mu teg fa Diomaye, mu teg fa Mimi Touré. Liñ ko gëmloo nag du sotti, te du nekk, te du mas a nekk, ndax askan wi ko faloon ñoo fi nekk, te ñoom fa suñu yéenee ànd ak beneen coalition bu dul coalition Ousmane Sonko. Loolu moom il fallait que mu leer. Donc Diomaye na xam ne nit ki maanaam ñu baree bari seen intérêt la ñuy jaamu. Alxuraan nag dafa waxoon ne am na ñoo xam ne bu ñëwee ci yow na nga def ndànk, te xam ne ñooñu ay nit lañ yoo xam ne daañu dugal ci xur xur woo xam ne bis boo fa duggee doo fa mën a génn, ndax ñoom dañuy wax lu ñu dul def. Waaw, dane woon wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawun.
Daane alam tara annahum fi kulli waadin yahimun wa annahum yaquluuna ma la yafaluun. Ñooñu dey ay nit lañ yoo xam ne nii maanaam bu ñu ñëwee daañu la wax wax ju neex, wax la yaa fi nekk, yaay président de la république, càq bi yow lañ ko takkal, yaay père des nations, yaay nangam ak i nangam, kañ laa kañ a kañ a kañ, boo tolloo ne sànq lañ da ngay gis sa bopp ne yaa ngi toll na ñay. Su ko defee nag ñoom loolu ñu lay wax, ñoom bu fekkoon ñoom ñoo ne sa place, ku leen ko wax ñu toroxal la mbaa ñu dàq la, ñemewuñ ko sax. Su ko defee nag yow nga ñàkk a xam sa bopp di jéem a def liñ lay wax, fekk ñoom xur wi ñu la dugal lañ la bëgg a dugal, boo fa duggee nag mënutoo faa génn. Xur nag ñi ko xamul mooy xur, boo demee ci àll bi di nga fekk fu ay garab yu baree bari dajaloo mu lëndëm këruus, nga xam ne bukki yeeg gaynde yeeg segg yeeg yëpp fa la ñuy dajaloo. Loolu la ñuy wax xur. Bu ñu la fa dugalee ba noppi nag dañuy dem isolé ne mel comme si du woon ñoom. Moo tax Alxuraan ne wa annahum yaquluuna maa laa yafaloon, ñoom day dañuy jëf wala ñuy wax loo xam ne ñoom duñ ko def. Kon defal ci ñoom très attention te xam ne ñii li ñu lay dugal baaxul. Youssou Ndour nee na yoon wii nga jël baaxul, ku la koy digal dalay nax. Loolu nag ci la ñu commencé nemmeeku. Bu fekkee nag du ñoom ñi nga xam ne ñoo koy digal nii, muy classe Abdourahmane Diouf yeeg consort laa googu noonu, ñenn la mën a doon mooy comme ñu leen fa wax sànq, classe puissance bi nga xam ne ñoo wër àdduna, ñoo yilif àdduna bi. Ñooñu ku ne xam na ne bu ñu sañoon Afrique moom day nekk benn jaam ci ñoom, Afrique day nekk benn jaam ci ñoom boo xam ne fu ñu ko jëmloo mu jëm fa, lu mu yor lu baax ñu nangu ko, lu mu taxawal ci loo xam ne nii seen intérêt nekku ci ñu fexe koo tas, fexe koo daaneel. Ñooñu nag mooy puissance internationale bi nga xam ne tey ñoom it nekku Ousmane Sonko ci biir gouvernement bi arrangé wu leen. Bu dee ñooñ la, Diomaye na xam ne ak lu mën a xew, lu mën a xew Sénégal moo ci perte, lu mën a xew Sénégal moo ci ñàkk. Ousmane Sonko yoon wi mu jël ba ko nit yi waree jël moo yàgg, muy fexe garder intérêt Sénégal, Sénégal mën a dem ci kanam, Sénégal mën a wëy, mën a génn di wëy ci ndóol. Te billaahi wallaahi watallaahi Sénégal Ousmane Sonko mii amuñu fayam. Ndax li tax mooy Ousmane Sonko tey damay wax ne Sénégal bu doon daa nekk jëmmu rek, jëmmu Sénégal bu jekkoon jekk soppaliku jëmmu, daa ne man de damay fas yéenee fay ñi nga xam ne ñoo ma taxawu bi ma nekkee ci sëngéem, damay fay ñi nga xam ne ñoo ma taxawu bi ma nekkee ci tolof tolof, damay fay ñi nga xam ne ñoo ma taxawu bi ma nekkee ci entre la vie et la mort, génn leen ma fay leen. Billaahi wallaahi watallaahi ñépp bu ñu taxawee, bu Ousmane Sonko taxawee bu ko fayee, Sénégal day lebi sax, Sénégal day lebi sax lu mu dolli Ousmane Sonko, mais mënu koo fay. Ndax imagine leen Macky Sall fi mu dugal réew mi tey, yii xew ni yépp c'est grâce à Macky Sall. Imagine leen Macky Sall fi mu dugal réew mi tey, fi mu ko doon jëmee sax laay wax, ak fi Ousmane Sonko jaar tey leen léppam, fexe ba génne Sénégal ci guutu googu mu doon dugg. Tey bis bu Yàlla xam nga tey lii xew ni sax li tax mu soof te doy waar mooy xoolal li fi génnaat ci diggante bi loo xam ne ñu war na mën a waxtaanee la, kenn waxtaaneetu ko ndax lii xew ci réew mi. Tension bi war naa mën a ñàkk ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Tey kenn déggatul ko wax waxi Farba Ngom, moom fi il est moom fi mu toll nii mi ngi à l'aise, moom fi mu toll nii moom jàpp na Sénégalais fàtt na mi ngi à l'aise parce que tension bi am ci diggante Diomaye ak Sonko moo ko waral. ARCOP génn na fi ay rapport yoo xam ne ni yu doy waar la, yu catastrophe, kenn talu ko, kenn talu lu ni mel, yu baree bare xew na fi, kenn talu ko. Abdou Nguer génn na fi kaso, ah lu ne xew na fi ci dëkk bi, Sénégal yépp concentré wu ci benn mbir bi te lii lu mënoon a ñàkk la. Diomaye da ko waroon éviter, Ousmane Sonko aussi même chose, mais Ousmane Sonko moom du ci dara, ndax Ousmane Sonko tax mu ñàkk ci nekk dara mooy tey Diomaye bu meloon ni mu war a mel tey Ousmane Sonko danaan ko defal, mu ne def naa, bàyyil, mu ne bàyyi naa, lii moo nekkoon yoon. Te billaahi wallaahi watallaahi mboolem ñiy digal Diomaye naa ko jëlal ses responsabilités, ku ci Ousmane Sonko faloon kem ni mu fale Diomaye, li ko Ousmane Sonko wax lay def, li mu ko tere lay bàyyi. Mais amaana Diomaye tamit li gars yi doon wax naan ku xool profilam amul charismatique, amul lii amul laa, tax na xam nga Diomaye amul daray caractère boo xam ne nii nit dina ko ragal. Tey jii nii bu ñu ñëwee tey bëgg koo def loolu wax loo dara, da koy wax sans mu hésiter, sans mu hésiter. Mais nañuy xool li nga xam ne mooy suñuy intérêt ñu di ko garder. Il fallait que ñuy xool loolu parce que réew mi jamono bi jaxasoo na jaxasoo goo xam ne nii man damay wax ne vraiment ak lu mën a xew moom nañu ànd. Parce que nag ku ne xam na ne Sénégal moom Diomaye jiite ko sans Ousmane Sonko, wallaahi Sénégal mooy torox na. Sénégal moom Diomaye jiite ko sans mu ànd ak Ousmane Sonko mooy Sénégal torox na.
Ndax su boobaa dana dem ba dana ñëg. Tey jii nañ imaginer tey Diomaye xëyoon dàq Ousmane Sonko rek ci gouvernement bi, parce que jamono ji xul naa ñi ngi koy laam-laamee. Conseil bi Ousmane Sonko jël nii, ñii ngi naan daa mer, ñii ngi naan daa bëgg a démissionner, ñii ngi naan day provoqué Diomaye pour mu dàq ko, alors que loolu mi ngi suñ kanam. Tey jii nii su fekkoon ne Diomaye dafa exagéré ba dàq Ousmane Sonko tey, mbaa xam ngeen ne situation bi day gën a aggravé, situation bi day gën a doy waar, te su boobaa Diomaye dina ñëg, te su boobaa dina jéem a utiliser pouvoir bi mu am.